Bañ yanaa déet. Mu ne gëm yaa nga koy wër di sabba bañ yanaa déet. Wax leen ci waa ji balaa siiw sanku nan dem ca buur. Bàyyi laa nga naaw Pikin dañoo jeex maam jeewoote woon diine.
Pikin dañoo jeex. Yee Pikin dañoo jeex te maam jaawoote woon diine.
Pikin dañoo jeex maam yaa woote woon diine. Pikin dañoo jeex maam yaa woote woon diine.
Xam naa ci say jikko 300 ku lim juum. Ngay kiraama fa buur Yàlla ku lim juum. Li maamu yaatu taaru tabe maandu am diine am ak leere.
Yaatu taaru tabe am di am yaatu taaru tabe maandu am diine ami leer. Yaatu taaru tabe maandu am diine yaatu taaru tabe maandu am diine ami leer.
Sa wir dawi da nga koo jaayul ne kon te nga riis. Ay seet ka rek. 100 fatiha, 100 istiqfaar, 100 salaatul fatiha, 100 laa ilaha illallah. Sa wir dawi da nga koo jaayul ne kon te nga riis. Bay lay sakko ku lay siiwal wees nga puukare. Yow yaa jiitu woon gaaya diwaan tànn lislaam.
Bay lay yaa jiitu woon gaaya. Yonent bi moo jiitu woon gaaya diwaan tànn lislaam.
Gaaya diwaan tànn lislaam. Yaa jiitu woon gaaya diwaan tànn lislaam.
Ilayi naayi pey ba nooy seqa taabal ya janoog maam. Dana saf keroog.
Alhamdulillah.
Ilayi naay pey ya nooy seqa taabal ya janoog maam. Firdaws si kontaan na ngir nun ñuy bégal ñaari leer yi. Ngeen yeboo maare am ngeen bar fa deewaane.
Gaa ñi bu ngeen yeboo maare. Sant leen bu ngeen yeboo maare am ngeen bar fa deewaane.
Su ngeen yeboo maare am ngeen ndam fareer waana.
Man nag yaxlu libaas loo wax yow.
كنتم سبقا في الأديان.
Yéen waa kër Baay Laay kuntum nekk ngeen sabqan di njiit fi la diyaani ci yoon ya.
من أراد عبادة.
Man araada képp koo xam ni nam nga ibaadatan jaamu Yàlla.
يقتدون بكم من سلاو.
Yaxta dooni réel na roy biikum ci yéen bu soobee Yàlla.
دينه بصلاتي.
Diine Seydina Limaamu ja bi salaati julli ga rafet na.
وصوم وزكاة.
Sawmu koor ga rafet na, sakkaat ja rafet na.
وطهارتي وتجهال.
Wa taarati na ngeen laab, wa taj alu te ngeen nekk.
أتى نبي غلاما يساو.
Ba ba ngeen di jag.
أتى المسلمين.
Yooli jullit ña.
سيد لاي.
Waaye déggal Seydina Isa mu gën a Seydina sanga bi.
سيد لاي.
Seydina Isa Rawulaay ibnu Imaamu Laay.
سيد لاي.
Sanga bi.
نزلت.
Wàcca nga.
وبيت.
Matal nga.
ورثت.
Don na nga.
أباك.
Sa baay Limaamu.
وترك الغناديم.
Jàng nga alxuraan it. Dëggal nga bàyyi lay. Ay way iñaan yi taayiroo gëlëm ngeen. Yéen ñi bañ a wuyu lànk weddi taayiroo gëlëm ngeen.
Daf ni bis bu ne nga mel ni gan ñuy teeroo ñi gam tawalu saa sa joor ñuy waar. Gisuñu Seydina Limaamu Laay de, waaye yow de bis bu jot nga mel ni gan ñuy teeroo.
Maa la wax noonu.
Ca biir ya tax nga roy ka jóom nga. Mu ne mayog bindeef dajul ña doon maasam nga.
Mayug mi def
dajul ña doon
maasam nga. Mayug mi def Doon maasam
Wallaahi, mayu mi def dajul ña doon maasam ngaaw. Mayu mi def dajul ña doon maasam ngaaw.
Tubaarkal, ku seet ca bir ya tax nga roy ka juum nga. Ma yeg bindeef dajul ña doon maasam nga.
Wallaahi, mayu mi def dajul ña doon maasam ngaaw. Mayu mi def dajul ña doon maasam ngaaw.
Yow day sami ma yaama, ku seet ca mbir ya tax nga roy ka juum ngaay. Mayum mi def dajul ña doon maasam ngaaw.
Mayum mi def dajul ña doon maasam ngaaw. Mayum mi def dajul ña doon maasam ngaaw.
Tubaarkal, ku regg tax nga jóg bu fel lambam ma, doomu jëlul nga naa ko sey di wàcca ma.
Doomu jëlul nga naan ko sey di wàcca ma. Doomu jëlul nga naan ko sey di wàcca ma.
Ne ku regg tax nga waaxu sa lambam ma, yow doomu julul nga naan kan sey di waay waay wàcc ma.
Doomu jalul nga naan ko sey di wàcca ma. Doomu jalul nga naan ko sey di wàcca ma.
Moo dim kelang lambam yu rëy laytu na. Gaynde ñeloor say xuloo ya santana.
Bilaay, gaynde ñaloor gi say xulool ya santana. Gaynde ñaloor say xuloo ya santana.
Walaay saa moo dim kelang lambam yu rëy ya laytu na. Gaynde ñaloor la say xuloo ya santana.
Wallaahi, gaynde ñaloor gi say xulool ya santana. Gaynde ñaloor say xulool ya santana.
Fu nuy jëlee ti cam lu mel ni Isa, du ñax mbindeef, du wax lu deñ, du siise.
Bilaay, du ñax mbindeef, du wax lu dañ, du siise. Du ñax mbindeef, du wax lu dañ, du siise.
Fu nuy jëleeti sa baay bu mel ni Isa, du ñax mbindeef, du wax lu deñ, du siise.
Wallaahi, du ñax mbindeef, du wax lu dañ, du siise. Du ñax mbindeef, du wax lu dañ, du siise.
Amoon na doole moom te daawul fiire. Defar na bokk gi ñu rek mu boole.
Wallaahi saa amoon na doole moom te daawul fiiraate. Defaroon na mbokk gi moom ñu rañ mu boole.
Defar na bokk gi moom ñu rañ
mu rañ. Defar na mbokk gi ñu rañ mu boole.
Ay doxandeem ak juddoom la yemale. Seydi bu daa waxee du demale ka fekkale.
Ay doxandeem ak ay juddoom la yemale woon. Su daan waxit du demale kay fekkale.
Bu daa waxit du demale ka fekkale. Bu daa waxit du
Sa tee day wóorul.
Kon yéen Cambérène am ngeen bidaayam diine, yéen ñi ñu naa siggil isaa file.
Sant leen yéen waa Cambérène, am ngeen mi daa yam diine, yéen lañu naan sigil Isa filine. Alhamdulillah, man ñu naan sigil Isa filine, yéen ñu naan sigil Isa filine.
Kon xabroom ba doy na leen ab ñaanukaay. Bilaay lu ngeen fa ñaan.
Alhamdulillah.
Di ngeen ka am bilaay.
Waaw, xabroom ba doy na leen am ñaanukaayeen, lu ngeen fa ñaan di ngeen ko am walaaye. Lu ngeen fa ñaan di ngeen ko am walaaye. Lu ngeen fa ñaan di ngeen ko am walaaye.
Kon su tàdd doon yëres mbindeef deenu ko.
Ah kay.
Kon du ko fa banaa bàmmeel baam ko.
Su tàdd